Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Xam ni gis nga sa mbokk taalibe, gis nga sa mag, gis nga sa rakk, gis nga sa jëwriñ. Waaye warunoo nekk noo xamante ni si dañuy rombante ci mbedd mi te kenn du xam sa moroom. Waaw, kon nag kóllëre gi moom xam leen ne ñun ñu ngi koy fas suñu diggante gi yéen, te it biir nañu ni loolu it moo nekk ci yéen. Kon nañ ñaan Yàlla it mu sàmmal nu ko te defal nu tawfiix bu baax. Liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu am ci lu kawe suñ njort lool, barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu bañ a guddal lool, dañuy nuyu sax ndax maa ngi fàtte sëñ Jabel Guèye mi nga xam ne mooy jëwrinu mbooloo mi, ak sëñ Abdou Guèye Fall mi nga xam ne moom it mooy jëwrinu mbooloo yi fii. Kon nuy jox kàddu gi, xam naa bala noo jébbal kàddu gi sëñ Bassirou Fall, ñu jox sëñ Xaadim Fall, su ko defee muy yëkkati ay kàddu soññee. Buñ noppee ñu jox sëñ Bassirou, buñ noppee ñu jox sëñ Jabel incha allah rabbi. Kon sëñ Xaadim Fall nu ngi lay jébbal kàddu gi, bismillah.
Bismillah, barki borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di jiital suñu kilifa yiñ fi lim léegi, te buñ ci tuddee suñu kilifa gu tedd gi muy imam, mel ni ñu teg nuyoo bi ci loxoom, dana àgg ci ñépp. Xanaa di yëkkati ay kàddu sant lu jiitu ci turu jëwriñu daara ji ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la bokk jiite. Te li ci jiitu, ñépp amoon yéene teew ngir cër bii nga xam ni moom ngeen nu cërale ci seen bopp. Nde ni nga ko waxee léegi, yoon wi yaatu na, ku ci nekk yaa ngi nekkal sa moroom ci barab, waaye nag ku toog ba xalaat sa jëmm wala sa mbooloo daa di lay woo, fas yéene ànd ak yow liggéeyal Cheikhul Khadim bii, kooku nag ku mat a jàpp la. Te noonu ngeen nu def, dañoo yëg ni dangeen ñoo boole ci seen bopp. Loola it nag di ak cant gu rëy rëy ci ñun, di loo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ngir li Cheikh Ibra doon wax, yal na suñu borom dolli koy ngërëm. Yoon wi dey nee na waaw góor dana dolli passif, te daanaka lii waaw góor lañ ko jàppe, ndax soññaat ngeen nu ci lu ñu doon nekk, ñu xam ni war nañ caa gën a góorgóorlu, moo xam lépp rek muy xaside yi, muy liggéeyal sëriñ bi. Mbooloo mi nag da di mbooloo moo xam ne dafa sosu ci keppaaru koo xam ni wax nga ko léegi, muy kenn ci kër gi, muy këru Daaru Minam, muy a Cheikh Abdullahi al Hakim, yal na suñu borom dolli leeram. Mbooloo mi baatu ahlul minan ci làmminam la génne, nga xam moo ko tuddee mbooloo mi. Mbooloo mi it di mbooloo mu yaatu boo xam ni tur wi ak jëmmi sos gi maanaam jiitu na, mag na ñu bari ba ci ñun ñii di wax ak yéen, ngir mën nañoo jàpp ni 1973 ba léegi mbooloo mi am na. Léegi nag sëriñ bi ay dongo yoo xam ni dañoo ànd ak moom di liggéeyal Cheikhul Khadim, jébbal ko ko ngir mu joxal leen ko Cheikh Mouhamadul Bachir, ngir mu jottali leen ko Cheikhul Khadim, ngir mu joxal leen ko Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mu teg ko loxo suñ boroom. Ni mu ko daan waxee moom Cheikh Abdoulaye al Hakim, nee na loolu rek moo tax a jóg mbooloo mi. Ñu xam ni mbooloo mi nekkul ni ñëpp rek dañoo sukk jébbalu ci moom, waaye dañ ko def jëwriñ ngir daf ko defoon daara joo xam ni dafa jàpp ni képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak kër goo mën a bokk war nga fi mën a gis sa bopp. Ba tax na néewaane na ñuy nekk suñu biir di ko tudd moom, xanaa di wax tegtal yim ñu daan tegtal. Te bokk na ci mu ñu daan wax ni fexe ngeen ba tegu ci yoon wi, bu leen taxaw, bu leen gestu, boo leen ko defee day Fa sëriñ bi daan àggale gaa yu baax ya, da ngeen fa àgg. Loole it mooy cosaanu mbooloo mi. Waaye muy dox ba ngeen gis gone yi tey, nga xam ni suñ boroom day def lépp loo xam ni taal la bu nitu Yàlla taal, moo koy sàmmal boppam. Loolu nag moo ko indi soowu gi muy dox ba ci ay atum 2000 mu ñëw pharmacie Golf, mooy fii nga xam ni fa la nekk. Loole it ci nàmm gi ñu daan nàmm suñuy pas-pas ak di wër fu ñuy xitmaale sëriñ bi. Ku ne xam na Ndakaaru ni mel, boo nekkee ci barab ab diir mu mel na des na la fa xatal, mu mel na yow sax bopp des nga fa xat. Loolu tax na tàmbalee na Grand Yoff, jóge fa itam demaat ci beneen barab ci wetu Grand Yoff, ba noonu ñu ñàkkee daara dem wax ko ko, mu ni sëriñ bi dana leen tànnal barabu boppam. Ci ab diir ca lañ amee barab bii ñu nekk. Nga xam ni ci liggéeyal nitu Yàlla goo xam ni dafa xam fi mu jëm, moom bi mu fi tegee tànkam ci atum 2003, nga xam ni mooy at mi mu ñëwee jiite si julli géej gi fii. Ba mu fa jaaree dafa wax ni maa ngi leen di ñaanal barab bi dem ba mu doon seen moomeel, ba ngeen liggéeyee ko na ngeen ko bëgg a liggéeyee. Ñaanam googu nga xam ni def na 20 at ak lu topp, suñ borom dogal na ko daaw daawaati géej. Nga xam ni ci lu dul benn coono ci ñun ñi, ci ab murit boo xam ne ci biir mbooloo mi la ne, am yéene bi, te ba mu koy wax dara nekkul ci poosam, waaye mu di ko dox di ci jëf ba sëriñ bi fexe ba loolee féete na boor. Loolee nag ñun ñu xam si ni ñu gën a am yaqin ni liggéeyal nitu Yàlla lii rek la lay wan, saa boo sooboo moom dalay gàttandu. Kon nga xam ni ñi ngeen gis ñi ëpp ñiy jàng bi ñëwee fii lañ bindu ñoom indi seeni waajur ñoo leen di indi ñu tàmbale jàngum alxuraan. Kon mel na ni liggéey ba alhamdulilahi rabbil alamin. Kon buñ doxee ba tey jii yéen ngeen bàyyi ñu xel wooñu, cër bu rëy rëy la ci ñun, ngeen xamee ko noonu. Ngeen xam ne itam ni nga ko waxee suñu kër rek lañ ñëw ngir biñ fiy mujj a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom dolli ko fi yàggal, lañ fi doon jàngal. Nga xam ni biñ fiy mujj dañ ko jàngal 3 weer mu doon xalifa Sëñ Tuubaa. Loolee it suñu digg ak moom, Sëñ Abdul Hakim daf ñoo boole woon ak moom. Moom dañ daan def bu ñu jàngee màggal ba ca fajar ga, sëñ bi nu dem leen ci Cheikh Mamadul Muntaxa mu yeewi leen. Kër sëñ Abdul ak kër sëñ Muntaxa ca Touba ñoo taq. Sëñ Muntaxa da daan wax ni màggalug sëñ Abdul Hakim mooy sama màggal, la ngeen di def foofu moom laay déglu fii. Loolooy tax sëñ Abdou bu daan waxtaan ak ñun fajar gi, buñ demee foofu moom moo ñu koy saraawal. Kon ñun teel nañoo yeewu ci jëmm jooji muy Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye nag muy koo xam ni Cheikh Abdoulaye Hakim teel nañu koo joxoñ, ndax am na ci màggal goo xam ni ñoom ñaar ci niñ mel, màggal gi yëngu na ba ci guddi gi sëñ Muntaxa ñëw na fa. Ci suba ga moom ci boppam moo ñu ko wax moom Cheikh Abdou Hakim. Nga xam ne ñëw googu ba nii ñuy waxee yéen dara wóoruñu ni saayir la wala baatin la. Cheikh Abdou Hakim daal moo doon wax ni na ngeen xam ni liggéey bi ñuy def ñor na ko, te sëñ Tuubaa mi ngi ko koy sàmmloo ba ñëw na fi ay yoon ci guddi gi. Loole it ba tey jii ñuy waxee yéen xamuñu saayir la wala baatin la. Teg ca ni na ngeen xam ni moom de ku ñuy sàmmloo yoon wi la, te loolu bi mu ñu koy wax Cheikh Mamadou Mourtada mi ngi fi. Kon waxuma ak Cheikh Saliou ni ku ñuy sàmmloo yoon wi la, na ngeen ko bàyyi xel. Kon bu ñu doxee ba tey jii sëñ Tuubaa teg ko fii mu ko teg, wane ko nii mu ko wanee, ñun alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Lam ñu daan wax nag nga xam ne ñun ñëpp ci bokk yem, mooy dañoo am xaas ci biir tawféex. Loolu nag di lu rëy. Nee na tawféex moom ànd ak sëñ Tuubaa rek, nee na tawféex la. Waaye nag xaas gi mooy ñi mu leen tànnalee Abdullahi al Hakim. Nee na tegtal la, dalil la, boo leen ko toppee du leen réeral. Te moom buñ ko jàppee dañuy jàpp ni Cheikh Bassirou, Cheikh Mouhamadoul Bassirou rek lay wax. Kon bu ñëwaatee fii ci kër jàmbaar ji nga xam ni moo ko taxawal muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di koo xam ni ñoom ñoo ñu wax ni lépp lu nekk ci ñoom moo ko def ci ñoom, cig taalibe, cig nangu, cig woyof, Tey jii nii ñuy yéemee Cheikh Mamadou Mountakha, dañoo xaleelee Cheikh Mamadou Moustapha, waaye moo ko jiitu. Moom lañ njëkk mu daan wax ni mooy Baye Fallou Mbàkke Mbàkke yi. Moom lañ njëkk a gis muy wax ni moom dafa jàpp ni liggéeyaa koonu képp kuy Mbàkke Mbàkke la. Te wane na ko ci diggam ak Cheikh Abdou Lahat, wane na ko ci diggam ak Cheikh Abdoul Khadir. Xëy na nag ñu bare dañ koy ndawee ci ñun, waaye mooy jàmbaar ji nga xam ni lii sëñ Muntaxa nekk tey muy tegtal nga xam ni ku nekk ci yoon wi soññ na la. Cheikh Abdoulaye Al Hakim nekkoon ci, sëñ Fàllu Male di rak seen rak nekk fa, sëñ Isaaxa nekk ci, ñu yar leen ci te sëñ Basiiru suñ borom defal ko ci tawféex ak xaas ci njabootam. Nañ xam ni Cheikh Moustapha mii moo ko jëmbat ci ñoom. Da daan wax ni sëñ Basiiru yar na ma yar goo xam ni dund naa ci coono yoo xam ni xam naa ne lam ci jublu woon mooy lam ma mujj wax mooy dénk na la sama njaboot gi, te bu ëllëgee danaa leen ko laaj. Waaye mel na ni ku xool rakkam yii di nga xam ni moom wàccoog naag murit yi, waaye wàccoog naag ñëpp. Kon nag ñun am nañ sas wu rëy, dañ gën a bàyyi xel suñ kilifa yi ñu topp cig taalibe, cig yar, cig teggin, cig woyof. Lépp lu ñu làmboo saa boo dajeeg ñoom mu mel na nekkut ci ñoom, te kenn mënu leen nag, du ci jaamu Yàlla, du ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñun nag foofu rek lañu war a nekk. Ñoo ngi daaneel kàddu yi foofu di wax ni mbooloo mi mbooloo moomu rek la. Ñun ak yéen ni nga ko waxee tuur yi rek li a Cheikh Moustapha Salihu doon wax bañ fa demee di ko siyaare, mu ne na ngeen xam ni tuur yi ngeen di tudd yëpp benn jëmm lay woo muy Sëñ Tuubaa, tuuru daayira yi yëpp Sëñ Tuubaa lay woo. Kon nag ginnaaw ñun ñi ñëpp suñuy tur yi yëpp sëriñ mag bi lay woo, kon ñun ñëpp a bokk li ñuy def. Yal nañu sëriñ bi gën a dëppale barke bayit bi nga wax sànq ci ñaan gi mu ñaan boroomam ci mu boole nu ñun ci ak sange, waaye ñaan gi mu ñaan boroomam ci képp koo xam yaa ngi koy xëyal di ko gontal nga am li nga bëgg, suñu borom faj sa aajo. Yal nañ tàbbi ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.